Ngir dara bañ leen ump ci compétition bi, dund leen ko ñun rek comme ni ñu koy dundee ak yéen. Jaajëf Pape Manta Mboup, borom jam siti yax dugaat dans la jox après sama mayo daa wax on dit également mu utal la ci. Waaw, ñu jàll ci pàcc mujj bi, li yéene kaay xëy fësal lay doon ndax mantulaay ci bundooy.
Dikkati naa lu waay mën a waxit wure wa dem na këng ndey waxi mag dem na ndaj daal di faw jëla am. Sud Quotidien daal di may xamal ni Coupe du monde bi daal dinay door ca Qatar, ñu koy woowee Qatar 2022. Ni ki démb kon la mondial boobee daal di door akub cérémonie d'ouverture boo xam ni ma nga amee ca stade Al Bayt dal xoor. Ay artiste àdduna wërngal këpp daal di koy teewee, ku ci mel ni K-pop ak Morgan Freeman mi nga xam ne daal dinay defub discours bu am solo. Ñu daal di fay wane taarixu Qatar. Démb daal mondial bi daal dinay door. L'Enquête Quotidien ci li ñu ci ñor, Sénégal tey la naan saraax ci bile mondial, suñu digg ak Pays-Bas daal lay doon. Aliou Cissé daal di xam le ni il faut nag suñuy défense bi wane gëdd dëgg dëgg ngir ñu bañ a encaissé. Sadio Mané nekku fa, Ismaïla Jacobs ëllëgam leeragul, Moussa Ndiaye daal di ñëw intégré tanière bi. Tribune yéene kaay ne ma diggante Ismaïla Jacobs moomee ak Moussa Ndiaye weddinte lay daal dina ci am diggante Augustin Senghor ak Aliou Cissé. Moom Aliou Cissé xamal ko ne Moussa Ndiaye Ismaïla Jacobs lay remplacé, remplacé wul benn yoon Sadio Mané. L'Enquête ne ko waaye attaque baa ngi nii de, Diatta, Sarr ak Dia. Le Quotidien ne tey day gët yaa ngi tegu sunu gayndey de, ñu war a nag dal ci kaw Pays-Bas. Président Macky Sall ne leen waru leen tiit de, ndax champion d'Afrique warul am tiitukaay. Le Soleil yéene kaay ne tey jii daañu testé gaynde yi, mënta ñàkk. Le Soleil yéene kaay ne ma moom président Macky Sall day ma ngay sargal Sadio Mané. Vox Populi daal di may xamal ne moom président Macky Sall daal dina leen di xamal ne dem ba jeex wuti ndam li mooy sunu devise ñun Sénégal. Jëfinu gaynde ak fitu gaynde la ñu yor, gañe rek lu ñu mën a am ñun Sénégal, gañee ñu ko gënal. Def leen jëfu gaynde, bu leen ragal kenn, waaye ku ngeen mën a dajeel respecté leen ko. Kalidou Koulibaly xam le ni daañu def suñu kéemtalaay kàttan ngir sargal Afrique. Sadio Mané xamal gaynde yi ne leen xam naa ni la leen war da ngeen ko def, am naa ci yéen confiance. L'Indépendant yéen kaay ne ma Karim Meïssa Wade day tey te stade ba la jëm, fas yéene seetaan suñu gaynde yi réewum Sénégal yi. L'info yéene kaay ne ma suñu gaynde yaa ngay soobu ca mondial ba de, waaye risque ya bari na ca. Sadio Mané forfait na, Ismaïla Jacobs ëllëgëm leeragul, Ballo Touré am na gaañu gaañu yi. Tribune yéene kaay moom daal di xëy sampub laaj, daal di ne booba Sénégal fan la toll ci diggante ñàkk ak ndool? Lan moo tax ñun Sénégal njaay gii nit yu mën a liggéey ñi ngi fi, ndox mu doy mi ngi fi, suuf soo xam ni nangu na it mi ngi fi, Sénégal mënul profité ci loolee ba tey mi ngi ci ndóol goo xam ni maar day taali? Ndax nag ci réew moo xam ni dajale nga loolu lépp, xel mënta nangu nag tey askan wi am jafe-jafe am lekk goo xam ne mënees na cee suur. Yéene kaay bi ne ma tey jii moom nguur gi mi ngi dal ci kaw commerçant yi, yenn saay nag jar na ko, waaye nag la ñu waroon xool dëgg-dëgg mooy Sénégal nu muy def ba moom boppam, waaye tam mën a assurer boppam loo xam ni askan wi dina leen teggil coono ci wàllu dund. Laaj ba Tribune yéene kaay samp mooy ndax suñu dirigeant yi tey tey am nañu vision? Ndax nag bu weesoo suuf si nga xam ne mënees na koo bay ànduk ndox, lu toll ci 700 kilomètre ci géej am nañu ko, géej yoo xam ni nag bari nay jën ba maar day taali. Lan moo waral mbay mi nga xam ne moo gën a nangu ci réew mi ak càmm gi doxul ci mim réew? Coow li coow li, Tribune yéene kaay ne ma moom nguur gi nga xam ni moo waroon jox valeur dëgg-dëgg li nga xam ne Sénégal am na ko ci mérite moo ko deful. Booba grand place ma nga may xamal ne daanaka lu bon daal ñu daal di jor réewum Sénégal. Ab usine boo xam ni day daal di seeyal weñ lañu bëgg a defar ci diwaanu Thiès te kër Mor Ndiaye. Askan wa daal dina du fa dal tey, du fa dal ëllëg, ndax ne ñu usine boobee buñ ko fa sampee seenuk ëllëg ci wàllu wér gu yaram du baax dara. Ay produits yu dangereux la ñuy daal di jëfandikoo foofee, duñu ko nangu. Askan wa nag nee ñu tabaxub usine ba du egg, rax ci dolli ay téeméeri téeméeri poulailler yoo xam ne nekkoon nañ foofu, dañ ko daal di tàbbal géej fa yàllaaxu mu daal di fay jógee. Ay nit yoo xam ni ay homme d'affaires la ñu nekk ca gox ba ñoo daal di fexe ba usine boobee daal di ñëw samp foofee te duñu ko nangu. Boobu dee source am ak may xamal ne ca Assemblée nationale daal am na luñ fay violé, ndax nag rapport bu Cour des comptes ci wàllu charge ak trésorerie bu état ñu war koo xamal député yi laataa ñu yëraat beneen budget, dañu koo daal di violé. La ñu jébbal fan yee ñu génn Assemblée nationale leerul. Loi ba nga xam ni te la ñu sukkandiku daanaka dafa màggat, am beneen boo xam ne moo ko remplacé. Yéen kaay bi dama boobu ministre Moussa Baldé moom daal dina def abu bilan ci wàllu réalisation yi nga xam ne def nañ ko ci daara yu kawe yi nga xam ne ay public lañu, fa ñu toll ci wàllu recherche, waaye xam le ni daara yu kawe yi nga xam ne ay privé lañu, ñoom ñëpp nag daañu leen assainir. Yéen kaay bi dama ab professeur la de, moo taxit daal dinay wane ab njàngaleem ni ki démb ci Assemblée nationale. 24 heures yéen kaay daal di may xamal ne moom Moussa Baldé kay daal dinay taxawal ay chantier gannaaw bi nga xam ne député yi xamal nañu ko ne njàng mu kawe may dafa bari ay problème. Moom Moussa Baldé xamal leen ni Sénégal ba fi ñu toll nii juróom-ñett ci daara yu kawe yoo xam ne ñi ngi fonctionné la ñu am, ñaar yoo xam ne ñi ngi ci liggéey, muy Souleymane Niang bu Matam ak Université Sénégal Oriental, te du yàgg dara seenug liggéey dina daal di jeex, njàng ma daal.
Daal di fay door. Moom Moussa Baldé xamal leen ni condition sociale yu étudiants yi day daal dinay ñoŋ, ndax nag seeni lal daal dinay jógee ci 6000 ci 2012, daal di egg ci 43 000 yu tegu lëf ci 2022. Moussa ne leen benn projet de loi boo xam ne dina mën a tax personnel bu ISEP bi amub statut day ña ngi cay daal di liggéey. Boobu Tribune yéen a kaay daal di may xamal ne njàng mi day Sénégal ma ngi cay def ab jéego bitim réew. Ni ki fan yi yépp nag Sénégal amoon nañu ko teewal ci conférence mondiale bi nga xam ne wàllum njàng ak sàmm tout tànk day lañ ci daal di jublu. Sénégal daal di bokk ca bureau ba, waaye tam daal di bokk ci ñi nga xam ne ñoo daal di defar déclaration bu takkent bi. Sénégal yebal ca Ouzbékistan ab délégation boo xam ne directrice générale bu Agence nationale de la petite enfance moo ko daal di jiite, muy Maïmouna Sissoko Khouma. Directeur de l'enseignement préscolaire bu ministère de l'Éducation nationale bokk ci, ak ñeneen i kàngam yoo xam ne wàllu njàng moo leen yitteel ci réew mi. Lu toll ci 185 ci réew ñoo bokk ci bile ndaje. Sénégal ca ndorteel ba ñu daal di koy boole ci bureau bi nga xam ni moo war def liggéeya ci njiitalu mbootaayu xeet yi. Sénégal bokk, waaye it war a gën a dugal loxoom ci li nga xam ni it moom mooy ñoŋal njàng ci àdduna wërngal këpp. Tribune yéen kaay ne ma bul dem. Lu toll ci 700 000 ci gaanuwaay, moom jëwrin gin dénk wàllu prévention ak gestion des inondations war na ko taxawal ci réewum Sénégal fii ak njeextal 2023. Lu dëkk sori sori ak lu étude UNICEF wane ni lu toll ci 49 404 millions ci doomu aadama amuñuy gaanuwaay. Ministre Isaaxa Diop nu bu Sénégal moom léegi mu dak, ndax lu toll ci 4500 ci dëkk dëkkaan ci réewum Sénégal daañu leen teggil boobu le poids. Tribune yéene kaay ne ma boobu day politique mi ngi ni juux ci réew mi de, ak coowal Pastef be cumul bu mandat bi nga xam ne moom Birame Souleye Diop def na ko ci parti Pastef. Moom Ousmane Sonko dafa ne woon bés bu ñu ko falee dina taxawal ab loi boo xam ne day jeexal cumul de fonction ci réewum Sénégal. Tey jii moom Birame Souleye nekkub député, nekkub maire. Tribune yéene kaay ne promesse Ousmane Sonko ba mu bëgg koo nërmeel, ndax nag ba nii Birame Souleye waxul jëfewul it lu tax ñu ne benn ci mandaam dina ko ñàkk. Le mandat yéene kaay xamal ma ne Cheikh Issa Sall day mandat président Macky Sall yi la bëgg mu daal di yokku. Xam leen ni nag ñetteel bi mandat yoon ci boppam moo la gën a xam ne président Macky Sall mën na ko amal ci réew mi. Papa Modou Fall ci Tribune yéene kaay ne mën naa nekk de, ndax Conseil constitutionnel ñaari mandat yu 5 ans la wax, muy 10 at, te président Macky Sall mandat bu njëkk ba 7 at la woon. L'Indépendant yéene kaay ne ma bu leen fàtte ni gouvernement gu Sénégal day daal dinay jugé tey daal di tëj Papa Alé Niang laataa muy jot. Libération yéene kaay ne ma ci opération boo xam ne dañu bëggoon sécuriser askan wi diggante police ak gendarmerie, lu toll ci 1979 ci doomu aadama jàpp nañ leen. Diggante aljuma ak samedi la am ci réew mi. Yéene kaay bi ne ma desal ak man ma xamal la mafia boo xam ne nii ronki nañ xaalis ci Ora Banque ba mar day taali, ab soxna ak boroom këram ak ñeneen ñoo xam ne ñoo séq mafia bi. Lu toll ci 6 milliard bu teg lan jàpp ne daal dinañ koy nax Ora Banque. Ak lu mën a am, mbokk yi, nañuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Mantoulaye Thioub, merci beaucoup. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci revue de presse bi. Xam leen ni dina dellu si à 13h incha Allah, comme ni ñu koy defee.